Xam nga dëkk bi moom, Sénégal dafa bëri feebar, dafay bëri trop trop trop. Ñu jógee ci wàllu rab, ñu dem ci wàllu ngóora. Da ngay gis xale bu am 25 ans di utiliser ay garabu ngóora wala mu tële. Loolu lan moo koy waral?
Waaw, xam nga tële yi nag li koy waral day bëri, ndax boo xoolee ci xeetu lekk yi ñuy lekk rek, loolu rek day waral tële, ndax am na ci xeeti bion yoo xamante ne nii boo ko joxoon mala, boo ko xoojoon jox ko mala, mala ba day tële ci saase, du jar ngay tàpp mala boobu. Xam nga luy def loolu, nga gis xeeti naan yoo xam ne nii tey boo fekkoon weñ gu xumaag nga sotti ko ci sax, xumaag ba day daal di dañ. Loolu ñuy liggéey plombier xam nañ ko, ñu ngi may seetaan. Loolu nag bu duggee ci biir doomu aadama mën na ko bañ a faagal ci saase, ndax doomu aadama li rey jinax ak mbóot ak kaña rëyu ko, waaye mën na am lu mu def ci biiram ba yàq ko. Am na tamit yoo xam ne li koy waral mooy rab, maanaam rab mooy lay topp di la fiire, di la fiire. Fi noonu nii am na ñoo xam ne ni dañ lay woone la man kat danaa doon góor, waaye su ma demee ba tiim sama soxna laa dul doonati góor, wala ma demee ba tiim jigéen laa dul doonati góor. Mu leer ne fi noonu nii lii am na lu ci laxasu, ndax yow yaa ngi ci biir kër gi mën a wax, boo génnee kër gi doo mën a wax. Kon yow xam nga ne yow ñàkk mën a wax du sa problème, mais am na beneen problème boo xamante ne ni moo laxasu ci biir. Loolu nag lu mu ci mën di doon, bu doomu aadama bi jokkoo ak ñun, bu dee maanaam moom ci boppam dafa tële tële goo xam ne naturel la ci moom, du rab du xala, dañ koy jox ay garab mu jëfandikoo ko mu saafara ko. Garab yaa ngi nii, dinaa leen ko wanaale sax, dinaa leen ko présenté pour mbokk yi nga xam ne ñoo koy jël. Lii la, gis nga sachet bu ndaw bi ngay gis, dañ koo liggéey jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, muy juróom-ñaari xeeti garab yoo xam ne garab gu ci nekk dañ koy lekk, muy xeetu mango, xeetu darkase, xeetu new, yooyu lañ boole ba muy juróom-ñaari garab yoo xam ne bu ci nekk doom ba dañ koy lekk, ñu composé ko ak garab gi. Maam bu fekkente ne nii yaa ngi koy jëfandikoo, topp traitement bi ba mu jeex, yow lépp loo ñàkkoon ci kàttan, loo manqué woon ci kàttan, daf la koy delloo incha allahu taala. Maanaam daf lay delloo ndox, dolli la kàttan. Moom mu ngi dem fu ne, ñu ngi koy joxee bañ ko dalee joxe léegi ëpp na 5 at, waaye mu ngi dem fu ne ci àdduna bi, muy xam-xam boo xamante ni ci maam yi lañ ko doonee, waaye li naan ku yokkut yaa wàññi, dolli nañ ci bu baax a baax a baax. Mooy ndimbal li bii. Boo xoolee moom meew rek nga koy boolee di ko jëfandikoo. Bii mooy garabu ndoxum siti mi, ndoxum siti, maanaam ñi nga xam ne ñoom ndoxum siti moom la ñuy jël. Gis nga dañ koo liggéey ba mu dëppoo ak jamono, nga xam ne fi mu toll nii ñu ko gisee nii plante la, plante naturelle la, waaye dañ koo liggéey ba mu doon ay doom, nga xam ne doomu aadama bi da koy mën a jël te du ko indil benn jafe-jafe. Nga gis garabu hémorroïde moo nekk, te hémorroïde kese kese rek day tëleloo nit, ndax nit ki bu seeree loola, seere boobu mu seere mooy dem ba jàpp sidit yi, néewul ko doole. Bu sidit yi néewee doole, awra bi tàmbalee nooy, tàmbalee muy tàmbalee di gaaw a àgg, di gaaw a yëg boppam. Loolu garabu hémorroïde bi lañ lay jox nga jëfandikoo ko ba loolu saafarawu. Su boobaa nga mën a man sa bopp na nga ko mëne woon. Moo mel ni daal yi koy war a bëri na, waaye daal garab yi mu ngi fi, mën nañ ko yóbbu fu ne ci àdduna bi, te tamit def nañ ci xéewal ba doomu aadama bu nekk ak foo mën a nekk mën nga koo jot incha allahu taala.
Mais nit su tëlee, traitement bi ñaata temps lay doon?
Waaw, bu fekkee da nga tële carrément, nga xam ne yow da nga koo judduwaale, da ngaa judd rek gis sa bopp noonu, su boobaa moom traitement bi dana jël temps, ndax dañ ci góorgóorlu ci anam yëpp ba nga mën a gis sa bopp. Su fekkee nag yow moom gaaw a àgg dong dong moo la sonal, kii lañ lay jox muy ndimbal li, moom lañ lay jox nga jëfandikoo ko 15 fan, 10 fan jàpp 13 fan, 14, 15, moom nga koy jëfandikoo mu jeex. Nga xam ne nii nga koy jëfandikoowee di ko boole ak meew di ko naan comme ni ngay naanee ndox rek, noonu la ñu koy def. Moom du yàgg incha allah. Bu dee hémorroïde bi tamit du yàgg, bu dee ndoxum siti bi du yàgg, waaye mu ngi aju daal ci feebar bi ni mu dalee doomu aadama bi ak ni mu yàggee ci moom.
Ñi foyee seen bopp nag ba tële.
Waaw, loolu rab moo koy def. Xam nga rab day dugg ci doomu aadama, ndax da nga jékki-jékki rek, bu dee góor nga, mbirum jigéen nekk ci sa xel, nga téye sa awra masturbé wu ba yëg sa bopp. Boo yëgee sa bopp nag ci saase rek ci la sa xel di dellusiwaat nag, nga tàmbali nag réccu, dem sangu, bu doon naa am sax nga dikk julli, boo paree ne lii du ma ko defaat. Waaye bu rab bi duggaatee ci yow, yow doonatul ne yaay def, waaye rab bi moom mooy def, yow faaw nga defaat loolu. Ngay def loolu, def loolu ba ndox mi doole ji mu doon am. Xam nga ndox bu jaaree yoon dëgg-dëgg, buy génn day sànni, buy génn rek day sànneeku. Tey bu génn woon fii mën naa tis dali fële ca miir ba. Xam nga li ma la wax léegi, loolu nag day dem a dem a dem ba buy génn du sànni, dem ba mu yàgg day jékki-jékki rek tuuru. Loolu moom saa boo ko yëgee sa bopp bay boo traité wu, ndax bu dee doom mën koo bañ a am, mën ngay sëy nag moom di am bànneex, ki ngay sëyal di am bànneex, waaye doom mën koo bañ a am, ndax li nga daan def sa awra. Am na ñoo xam ne tamit awra bi day dem ba nooy, dootul dëgër, mën naa jug, waaye su demee fi mu war a dem rek day wàccaat, doo mënal ki nga nekkal dara.
Yooyu nag mbirum rab da koy war, waaye garab gi moom moo lay dolliwaat ndox, dolli la kàttan ba nga nekk fa nga nekkoon, incha Allahu taala.
Suñu jógee foofu, mënuñu ñëw Touba seet si la te duñ dugg si actualité. Géewum politique bi, noo ko gisee?
Waaw, géopolitique bi, waaw, rab boobu damaa fàtte bu dee jigéen, ndax am na jigéen ñoo comme ni muy dalee góor noonu muy masturbé wu, noonu lay dalee jigéen muy masturbé wu. Am na ñoo xam ne sax da leen di sóob ba ñuy jënd ay machines yoo xam ne dañ koy def seen awra, dañuy dem ba dootuñ yëg góor, maanaam danañ jaxasoo góor waaye duñ yëg bànneex. Loolu rab moo koy def. Loolu ku ñu ci seet si, incha Allah, bu ñu la traité ci rab, soo demee da nga tàmbalee yëgaat sa bopp, mu leer la ne rab moo ko doon def ci yow. Ndax rab nekkul ne da lay géntuloo kese, mais am na yeneen signes yoo xam ne moom lay wane ci doomu aadama. Moo tax loolu lépp seet moo ko mën a génne. Bu fekkente ne ni tamit jigéen la, mën nay perturber règle bi. Su ko defee yow noonu ngay dem di dem di dem ba dootoo yëg góor, wala yow góor goo àndal rek, su demee bay bëgg a dem sa kaw rek, day àggaat suuf, ndax rab bi moom mooy ñëw téye sàkkara bi, mooy ñëw téye awra bi te doog gis. Waaw, ndax ñoom am nañ doole ju toll ni di ñu gis te ñun duñ leen gis. Ndax ci jamonoy Suleymaan, jinne yi dañ doon gisante ak nit ñi, ñu mën di waxtaan di toog, ndax Suleymaan moo yilifoon nit ñi ak jinne yi ak ñëpp. Waaye nag biñ demee ba suñu borom def kiiraa suñu diggante, ñoom fi mu doon nii ñu ngi ñuy gis, ñun duñ leen gis, wala ñu néew ñoo leen gis ci ñun. Noonu la demee wàllu actualité.